Bu ngeen gisee mobilisation bi ak ni ñu ànd nii rek, ngeen xam ne ñëw na ñëw bu am solo. Maa ngi taxaw ak yéen jëriñ, tur bi naka la?
Abdoulaye Ndiaye la.
Cheikh Abdoulaye Ndiaye, ñu fekk leen fii si seenum dal, macha Allah, ñu tudd ko dalu taximaan yi. Nan ngeen tey, ban yëg-yëg ngeen am bi ngeen àndee takku ñëw fii nga xamante ni moo di Porokhane?
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di la nuyu, di la sant, di sant Cheikh Mountakha, xalifa général kulu murid, di ne sant rek ndax màggal gi moom lépp tawfeex la. Waaw, biñ ñëwee ba egg si moom am nañ yëg-yëg bu mat sëkk, ndax jugee Touba ñëw ba fii, ñëw dal boo xam ne dal bu bees la, mën na ne dal bu bees la. Bu ngeen ko gisee ñu ngi nii di doog a dal bu bees, waaye am nañ ci tawfeex bu baax a baax a baax, ndax ñi fi nekk ànd nañoo ak Pastef ci liggéey bi. Liggéey bi am na solo, macha Allah.
Ngeen jógee ba Porokhane, Touba, ñëw fii Porokhane. Ku ne xam na ne Soxna Jaara dundam ci saayir bëriwut, 33 at la dund ci saayir, waaye liggéey fi liggéey dund 100 at. Ngeen ñëw fii ànd ak ay soxna, ay góor yàlla. Tey jii boo doon am looy conseil ñi nga xamante ne ànd ngeen fi ñëw, rawatina suñu mbokk soxna yi, ci góorgóorlu lan lay doon?
Waaw, ab soññee rek lay doon, ndax Soxna Jaara moom buñ xoolee ak dundam, dund gu gàtt la, waaye dund gu am solo la. Loolu ab soññee la war a doon ci soxna yi nga xam ne ñoo ju bàyyi ko ba Touba ñëw fii. Waaw, ab soññee la war a doon ci moom, ndax gën a góorgóorlu, ndax buñ jëlee référence ci moom rek war nañoo gën a góorgóorlu bu baax a baax ci wàllu liggéey, ndax soxna si moom maanaam boo xoolee dundam mu ngi toll ci 33 at niñ ko waxee. Waaw, wa mu liggéey fi liggéey boo xam ne liggéey bi am solo la, ndax boo tuddee Seexna Ahmadul Xadim, ñu ne kuy waajuram, ñu ne Soxna Jaara, loolu rek mën naa tënk wax waaw, doy na sëkk ab liggéey.
Macha Allah, sëñ Abdoulaye Ndiaye, kàddu yi mu yëkkati am na solo. Kon jëne jëriñ ngi sama wet. Jëriñ, ñu ngi lay jaare.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Tur bi naka la?
Modou Sarr.
Sëñ Modou Sarr, fii ci Porokhane yi liggéey liggéey bu am solo, ngeen teew def mobilisation bu am solo. Tey jii ban yëg-yëg nga am?
Waaw, bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bi, sant Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal képp kuy jullit ak képp kuy taalibe. Man laa ko ñaanalee ñi nga xam ne ñoo daje fi tey di groupe taximaan yi, ñëw fi ngir lan? Ngir liggéeyal Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Ñëw fi ñëwin bu pëseefu, ndax c'est la première fois, comme ni ko si Abdoulaye waxee léegi, ñu ñëw Porokhane daal di am suñu dalu bopp. Waaye nur na ne daal ay jàmbaar dëgg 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 ñoo fi nekk, ndax bi ñëwee ba léegi ñu ngi ci lépp loo xam ne moo waral màggal gi dox rek, ñëpp bég rek, ci loolu lañ nekk. Ñu ànd ci suñuy gaay, suñu président sëñ Talla Ka mooy président bi, ak maam Gor Samb vice président, ànd ay gaay yu pësteefu, ñëpp ànd ak suñuy mag, comme man Serigne Bada Cissé mi suñu ginnaaw. Wax dëgg Yàlla, ñëw dooleel ñu daal, ñuy defal lépp. Kon ñu ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla nag ñëw képp koo xam ne ay dégg suñu kàddu, nga ñaanal ci lii ba bu ñëwatee mën a yeew ay nag ñëpp. Képp koo xam ne ab taximaan nga dëkk Touba, rawatina hôpital Matlaboul Fawzeyni, nga jàpp ci lii liggéey bi te xam ne Soxna Jaara moo tax rek ñuy liggéey ak Serigne Touba.
Macha Allah, muy kàddu yi gàtt am solo, comme ni nga ko waxee, comme sëñ Bada Cissé, nga ànd ak ay ndaw muy ay tout tànk. Ku ne xam na ne yoonu ndaw du gaaw, tey liggéeyu ndaw ak la muy laaj lépp, góorgóorlu bi, détermination bi ñuy laaj, il faut tamit ñu am mag ñu leen di conseil. Ngeen ànd ñëw ba fii fas yéene liggéeyal Soxna Jaara, barkeelu ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko. Tey ji yan kàddu ngay am yoo xamante ne war nga ko mën a jàllale?
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Xanaa dellu di sant suñu borom rek, di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadimu Rasuul, di sant soxna si comme ni nga ko waxee rek, dund 30 at, liggéey fi liggéey lu ma 100 at, kooku ak cant la. Xanaa di jëlaat lépp di ko laal suñu borom rek, tey sant gaay yi baax baax, di leen gërëm, te wax dëgg Yàlla xam ne Pastef foo ko takk fa xam ne li ko wax xam ne Pastef la. Dañ ko commencé li mu un mois, un mois nangam, mu sax 2 mois, nga am mbooloo mu toll nii, am lu toll gi sama oto yi daaru kàlla, kenn xajul ci parking bi. Kon lépp ak cant la. Xanaa di ñaan sa borom defal nu tawfeex, mucc ànd ak xéewal, defal salaat, defal ridal wa rahmatan ci barke Seexul Xadiim. Waaw, di ñaanal way daw yi nag, kenn ku ne laa xam ne ci mbébétoon ñëwoo wala ñëw nga fekk woo ko déwénaat, Yàlla sax defal ak njëggal ak tawfeex gu bari xéwal yaatu ca àjjana firdaws ci barke Seexul Xadiim.
Macha Allah, ku ne xam na ne Soxna Jaara liggéey bu am solo la liggéey te ci jigéen ak fii jamono toll. Soo amee looy dolli suñu mbokk soxna yi, lan lay doon?
Moom daal góorgóorlu rek, xam ne ndax lu mel ni soxna si muñ rek moo waroon le muñ, ndax nett la histoire yu bari bari comme ay tolof tolof ko baax ke daan teg, xam nga ay métital, mais taxul mu xool lépp. Waaw, ndax dégg naa ku baax ki mën naa ñëw, soxna si xaw a feebar feebar ba xaw a tar de lu mat 6 mois yoo xam sëñ bi na ma Yàlla wal faali ko ci gàttal ma da ko ci mbokkam daal mu nekk fa. Dafa nekk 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 ba mat 6 mois mu ñëwaat, ñëpp ni kii kat du ñëwaat, ndaxte ni ko sëñ bi wane leen gannaaw. Waaw, nan ma baal ci waxeen bi, ba mu ñëwaatee dafa mel ni kenn la soxna si gën a daanub jël, kenn la gën a sopp sëñ bi, kenn la gën a wóolu.
Ba sëñ bi nee ba kii dana ko yëkkat natt moo la mas a teg rek, gëm naa ne yanu nga ko te muñ nga ko. Kon xam ne suñu borom moo nu boole woon, moo tax daal di koy sant gërëm ko, moo waral lépp ni tey jii xéwal yi moo war a sotti ku ni mu yaatu, xam nga ba ku ne mën cee añ tey, parce que yaa naa lii moom du waa Tuubaa, lii waa àdduna bépp ñoo ci gis seen bopp, rawat na waa Saloum waaw.
Jërëjëf, macha Allah. Mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Baol TV, comme niñ ko àndee woon ak yéen, wéy leen di ànd ak ñun lépp loo xamante ni tukkee fi rek jërë leen ko dégtal. Jërë ngeen jëf.
Loola di fanweeri at ngir Bamba lillaay. Ne leen salaamu aleykum bu sa jaaratuna yaa dundu Maryama yow maam jaaratullaay hiisam nu Maryama rawullaay ko lalamoon.
Jëf mbokk yi bàyyi xel Baol TV, nuyuwaat nañ leen ba tey. Ñu ngi ci liggéey bi nga xamante ni mooy màggalu Poroxaan gi édition 2022. Comme ni ngeen ko gisee ci image yi, alxames bi weesu ba léegi ci bisu xasida yi, lépp lu fi tukkee ngeen koy am ci Baol TV. Ñi ngi fii nag ci dal bi nga xamante ni fii la waa Ziguinchor dal, maanaam waa Casamance yi fii lañ dal. Ma toog ak sama baay bi nga xamante ni mooy juriñu mbooloo mi. Baay, maa ngi lay ziare.
Waaw, noonu la delloo ziar.
Tur bi naka la?
Mor Talla Touré.
Serigne Mor Talla Touré, màggal gi di màggalu Poroxaan, gis nañ ne muy màggal goo xamante ni ràññe nañ ko léegi ci àdduna bi yëpp, ndax saa bu jotee ñëpp dañuy ñëw ngir barkeelu ci liggéeyub soxna si nga xam ne mën nañ wax ne ci ab dundam matul fanweer at ak ñett ci lay am, waaye liggéey na fi liggéeyub 100 at. Nga ànd ak waa Ziguinchor ngir ñëw fii tey jii, lu ngeen indi ak ban yëg-yëg ngeen am ci màggal gi nga xamante ni woote nañ ko?
Waaw, jërëjëf. Maanaam li ñu indi moom mooy siyaar si Maam Jaara Buso ni ko ñëpp di defee, ak yaakaar yi ñu am ci moom, ak di fi sàkku ngërëmul Sëñ Tuubaa, ndax sunu yaakaar yëpp mooy Sëñ Tuubaa àddina àllaaxira, te moo wax ne ku ñëw fekk ma fi wala boo fi ne jàng ma fekk la fi. Yaakaar jooju nag moo jiitu ci li nu fi indi. Xam na ne ku fi ñëw da nga am ngërëmul Sëñ Tuubaa, ndax barab bu mu fonk la waaw.
Nga xam ne ku fi ñëw da nga am ngërëmal Sëñ Tuubaa, comme ni nga ko waxee, ku ne takku na jóge fu ne di ñëw, rawatina suñ mbokk soxna yi. Boo amoon ñaax ak loo leen di dolli ci roy soxna si, lan lay doon?
Waaw, loolu moom li ma dolli, ku ñëw ku ne ak foo mën a jóge, na nga feddali sag laxasaay, feddali sa pastéef, te bàyyi xel ci lépp loo xam ne neexul Yàlla sunu borom nga di ko moytandiku, lépp loo xam ne bànnee xam la ndigalam nga di ci jéem sa kemtalaay kattan, te bàyyi xel ci ne ki tax nga jóg ñëw fii musta jaar ci def lu Yàlla tere wala di ko xalaat. Lépp lu mas a def rek ndigal sunu borom la, jaamu Yàlla la ci jublu. Ba tax na tey mu am bis bii, te boo xoolee ay atam da ngay jàpp ne at yi matalewu ko li, waaye li muy néew néew moo sabab lii ba sabab leneen, sabab lépp nag. Moo tax ñëpp di fi daje di taasu ci barkeem, di ko màggal si, di ñaan Yàlla sunu borom mu dolli ay leeram te taasu ci barkeem. Loolu mooy li nga xam ne moo nu fi indi.
Ñu ñëw ànd ak ay jigéen ak i tuut tànk, loo leen di soññ ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal Soxna Jaara?
Ci wàllu googu moom, jigéen ñi ñu àndal ni ak tuut tànk yi, xaj na mënuñoo ñàkk jëriñ ñu nekk seen jëriñ seen kanam, waaye ëpp nu leen ci doole, ëpp nu leen ci pas-pas, ndax lii fi daje lépp kër gi yëpp seenu ñàq la, ñoo ko dajale def ko fi. Ah, waxtu ni tam ñooy xalaat lu ci dolliku ba kër gi nga gis nii mu gën a muxtaare, gën a mel nañ ko bëggee. Loolu Pastef fa ko waral, te lu ñu ci def lépp bokkul ak seeni addiya yi nga xam ne moom la ñu jébbale ci liggéey Soxna Jaara bi. Li ñu fi def ci ay berne yëpp nga di ko gis, ñoom ñoo ko def. Nag bi ñu fi indeeg xéewal yi ñu fi def yëpp, ñoom ñoo ko def ci seenu ñaq, ñoo fi def kër gi seenu ñaq, te loolu lépp gàllankooru seen addee ci Soxna Jaara. Waaw, kon.
Bu amee kàddu yooyu tëjee, yan kàddu lay doon?
Kàddu yi muy tëjee mooy di ñaan Yàlla sunu borom nu dellusiwaat fi ay at yu baree baree bare, di ñaan Yàlla sunu borom itam Sëriñ Muntaxa mi nu fekk mu nekkal fi sëriñ bi, si nekk fi Soxna Jaara, nekkal fi Sëriñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla fekk aw fanam, nu yàgg ko fee fekk lool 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 ci sunu kanam, diir bi des ci sunu kanam. Yàlla na Yàlla yàggal lool Sëriñ Muntaxa ci sunu kanam, ñu yàgg ko fee fekk, yàgg fee indi addi Soxna Jaara. Sëriñ bi Yàlla may ko dolli ko fan wu gudd lool ak wér-gi-yaram, Loolu moo jiitu suñu ñaan. Waaw, ba li mu yéene ci liggéeyal ko maamam Serigne Touba lépp mu liggéey ko, te nu ànd ko ak moom barke Cheikh Mamadou Bassir.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi ba tey fii ci dalu waa Casamance yi Ziguinchor. Sama yaay booy bii ma taxawal, tur bi naka la?
Soxna Ndeye Kébé, sopp Maam Jaara, yaay Maam Jaara.
Macha Allah, soxna Ndeye Kébé, ci waañ bi tey jii bi ngeen ñëwee jóge ba Ziguinchor ñëw fii ci Porokhane, ban yëg-yëg ngeen am tey jii?
Waaw, ma nuyu asalaamaaleykum yéen waa daayira Maam Jaara bu Ziguinchor. Soxna Ndeye Kébé, sopp Maam Jaara, yaay Maam Jaara, maa ngi leen di nuyu yéen waa daayira bi yëpp. Di leen gërëm, kontaan torop nag, kontaan kontaan rek, wax dëgg macha Allah, kontaan nañ ci daayira bi. Waaw, sunu njiit sëñ Talla Touré ak sëñ Bassirou Diakhaté ak ñoom Mët Sarr ak xale yi membre yi ko topp ñëpp, ak soxna Bintu Diop ak soxna Mbène Ndiaye, ñoom Maguette Diop nga xam ne ñoo nekk ci waañu ñoom ñëpp. Tubaarkàlla macha Allah daal, ak soxna Fatika mi nga xam ne moo jiite gone yële nga xam ne ñoo defar laax bu neex bi ci suba teel. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, ngeen ñëw fii, ku ne xam na ne liggéey bi ab soxna moo ko liggéey, muy soxna Jaara. Tey jii lan ngay wax sa mbokk soxna yi ci ak roy?
Xanaa sant rek, di santati rek, te nun ñëpp daal nu war a gudd futteeku góorgóorlu daal, ne Maam Jaara moom kenn la, moom jigéen ji moom jenn jigéen la, waaye nag nu jéem a roy rek, du roy ci moom rek, di jëfe ndigal tey bàyyi tere yi rek, tey déggal sunu borom kër yi. Buñ ñu teree nu toog, buñ ñu def loo ñu def. Tubaarkàlla macha Allah rek, nuy gën a góorgóorlu rek, ndax jigéen moom amul lu dul ndigal, bàyyil mu bàyyi, defal mu def rek. Tubaarkàlla macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw.
Ba tey ñu ngi ci waañu waa Ziguinchor yi, taxaw ak jëwriñ Gora Ndiaye. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaare di la nuyu. Tey jii ngeen jógee ba Kaasa ñëw fii nga xamante ni moo di Porokhane ngir amal ci seen jaar waaye seen liggéey ba am solo. Ñu fekk la ci waañ bi, mu mel ni berne yi tarkalla macha Allah. Tey jii ban yëg-yëg nga am ci màggal gi nga xam ne mooy édition 2022 bi?
Ginnaaw ba ñu waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim suñu yaakaar tey ëllëg, di ñaan ci barkeb Seexul Xadim Seex Muhammadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaan sunu borom mi nga xamante ne moo lëmbe lépp, dara la lépp, soxna Jaaratullaahi mii sunu borom yokk ay leeram bu baax a baax a baax a baax a baax ci barkeb soxna si. Di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa sunu borom mi nga xamante ne mën na lépp, am na lépp, fekk ñu ko ay déwéni déwéni déwén. Di wax ne am na mbégte ak kontante bu baax, rawatina sunu jëwrin, sunu lépp, Serigne Talla Touré, di sunu baay, di sunu maam, moo ñu jiite ci jiite nu rafet. Di santit ku nu mel ni Baye Bass, sunu jëwrin, sunu lépp ci ginnaaw mag ñi. Di sant bu baax nag ñi nga xamante ne ñoom laa àndal waañ wi di aliment soxna Jaara yi. Di ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim yàlla nañ dem ba dara lépp li ne ci kër gi, ndax wax dëgg Yàlla am nañ ci Pastef, am nañ ci it ak dal, ndax mbir boo amee Pastef amuk dal, xam ni nga koy doxalee, dara desatu ca. Kon maa ngi sant bu baax a baax, rawatina ku mel ni sunu jëwrin sëñ Babacar Touré, Xaadim Lay, sëñ Fallou, sëñ Cheikh Bey, Baye Imam Saliou Thiam ak Cheikh Moustapha Modou Baye Fall. Gaa yi ma ko àndal, sëñ Fallou, ñëpp a ngi taxaw. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax nag, te am mbégte bu baax a baax a baax ci bis bi, am kontaan te it lool ci bis bi, amug yëg-yëg it ci bis bi, ndax bis bi dafa toll foo xam ne maam lépp ñëpp lu ne ku ne ngi ci sëriñ bi.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ba tey ñu ngi fii ci dal bi, génnaguñ ko. Ma taxaw ak imaam. Tur yi màgg na lool macha Allah, bokk ci dongo yi nga xamante ni dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, ci jaareele ko nag ci daayira bi nga xamante ni ñoo jógee ci Ziguinchor di ñëw fii ci Casamance, ci Porokhane, di fi amal liggéey bu am solo ak ay jaar. Imaam, ginnaaw bi la nuyoo jaar la, tey jii lan ngay laabire askan wi nga xamante ni ñi ngi lay bàyyi xel, rawatina ña nga bàyyi foofee ca Casa te ñu waroon ñëw fii?
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, waaye sant Soxna Jaara mi nga xam ne si ne moo nu xàllal yoonu yaatu wi, nga xam ne si ne xéewal yi ni mu toll kenn xamul dayo bi, waaye ngëneel yi ni mu toll it kenn xamul dayo bi. Ñu ñëw fi ngir yaxantu si, waaye ñu ñëw fi ngir sàkku si, waaye ñu ñëw fi ngir jëriñu, waaye ñu ñëw fi tamit ngir jëriñe. Jëriñe gi nag mooy ñi nga xam ne si ne ñoom lañ bàyyi gannaaw, ñuy jël seenu ñaq jox ñu, ñuy jël seen addiya jox ñu, ci mu toll ci wax dëgg Yàlla addiya ju bare bari.
Ñu sant leen bu baax ñooy ñëpp, di leen ñaanal lépp luñ fi am rek ak loo xam ne si ne jëriñoo nañ ko fi rek, ñu bokk ko ñun ñëpp, suñu borom barkeel nu. Ñun nag ñooy élément Soxna Jaaratullaahi, ànd koog jëwriñ sëñ Gora Ndiaye mi doon wax léegi, waaye ànd koog sëñ Babacar, ànd koog sëñ Cheikh Gueye Baye Fall ndigal. Wax dëgg yàlla macha allah, ñu doon ay ndaw ñoo xam ne si ne ñoom pësteef lan di jël seenu ñaq di ko ci def te kenn du leen ci laaj dara. Ñoom ñooy am seenu baax, am seenu yàqin ngoo xam ne si ne rek bëgg sëriñ bi ak bëgg soxna si rek, am ne taxaw ne taxawal lu am solo lii nga xam ne si ne li jëm ci wàllum café geek wàllum laax bi ñu fi defar ak bernde yu bari yu ñu fi defar, ñoom ñoo ko sàkku seen addiyee bopp indi ko te bokkut sax addiyee daayira bi. Wax dëgg yàlla macha allah, ay ndaw daal lañ ci àndal, ndaw ñu am pësteef, am pas-pas, heure boo leen wooyee ñu ñëw wuy si, boo laajee tamit ñu jox la. Kon ñoo ñëpp ñu ngi leen sant bu baax, di am mbégte, di am kontaan, di ñaan ñu teew ak at yu bëree bëri. Képp ku fi ñëw ren rek boo dee si déwén ànd ak xéewal yu bëri lool te baawaan bi jaay studio barki Samadou Fadal. Ñu ngi jégalu kàddu yu baax a baax.
Jërëjëf. Ba tey maa ngi taxaw ak jëwriñ Sëñ Xaadim, ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar la ci bis bu tedd bi muy màggalu Porokhane édition 2022. Tey jii lan nga ma mën a wax ci ak yëg-yëg ak pas-pas bi nga xamante ni amal ngeen ko ba màggal gu mucc ayib?
Ginnaaw bu ñu santee yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sangu-sang yi, ñuy sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant Serigne Ousmane Lay mi nga xamante ni si moom mooy représentant Serigne Bassirou sa Casamance. Di sant ñëpp, di sant Baye Talla Touré, Baye Mao, Bassirou Diakhaté, membre daayira bi yëpp daal, kilifa yëpp ñoo leen di sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay bu wér. Di sant suñu yaay yi nga xam ne tam jóge ngeen leen interroger léegi si màggal gi Poroxaan gii. Gora Ndiaye mi nga xam ne moom lañ bokkal liggéey bi nag, muy élément Soxna Jaara Buso, wax dëgg yàlla muy xalaat bu rafet boo xam ni jóge woon na si moom ak Babacar Touré. Biñ si waxtaanee ñu boole ñu si ñun ñëpp pour ñu boole ndoo suñu xalaat, di xàccandoo, di dóorandoo, parce que liggéey Serigne Touba dafa nekk loo xamante ni Serigne Touba géej la, ku romb da ngay tànq. Daanaka Serigne Touba ñëpp la, Serigne Touba monde la, rawatina ku mel ni Soxna Jaar nag moom nga xam ne si ginnaaw moom moo waral lépp. Moo taxit nag lii nii dañ si am fierté di si kontaan, ndax suñu borom deselituñu dara. Waaw, mayoon nañu daaw ñu fekk woon ko, ren jiitam ñooy amaat yaqin ak yéene bu wér ni déwén incha allahu rabbi dinañ ko fekk waat, rafet nañ si njort bu wér. Ñuy ñaan tam képp koo xam ne aajo boo fi indi yàlla na ko Soxna Jaara saafara. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, di ñaan yàlla réew mi yàlla na fa yàlla sotti jàmm, sotti fi xéewal ak naataange gu yaatu. Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yàgg fi te wér, sëñ Mbaye Sy Mansour xalifa général Tidiane yàgg fi te wér, xalifa général Baye Fall Ndiassane, bàyyiwuñ kenn na kilifa diine yëpp ñoo ëmb réew mi ba réew mi jàmm rek moo fi am ak dal. Te ñii di ba waa Baol TV nag ñoo leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal liggéey bii ñu def yàlla na nekk yokkute bu yaatu si yéen, ba saa yoo leen fi ñëwee boo leen delloo gis changement bu rëy si seen liggéey ak yokkute. Ñoo leen koy ñaanal bu wér si barke Soxna Jaara Buso. Di ñaan daal aaju bu fi nit indi ak jàngoro bu fi nit indi, suñ borom moo ñu gën a xam suñu bopp, yàlla na saafara lépp si barakatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñuy santaat ñëpp, gërëmaat ñëpp, di sant nag sama soxna yi nga xam ne ku mel ni Issa mii nii ak Mam Fatou ak ñoom soxna Jaar, ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn daal, ak soxna yi jëwriñ élément soxna Jaare yëpp, bu ñu limee dañuy juum. Ñooy sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.